Suñu mbokk UVS yi, étudiants yi nga xam ne ñu ngi nekk UVS, 3 weer a ngi ñu ngi xeex di yuuxu, di xeex di yuuxu, kenn faalewu leen. C'est parce que dañoo ànd barki Dembo Ndiaye ñu recevoir leen, tàccu leen seen bopp.
Les non orientés, les non orientés.
Les étudiants orientés dans le privé, ñuy yuuxu di jooy di mettitlu, kenn faalewu leen. Ñun ñëpp ñu ànd def benn, direction des bourses recevoir leen, directeur de cabinet ministre de l'Enseignement supérieur ki doon wax ne day jënd kilo ñebe 4500 recevoir leen. Kon tàccu leen seen bopp.
Les nouveaux bacheliers non orientés.
Defaguñu benn manifestation, ñu am si ñeenti ak yi. Kon xam ngeen ne mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole, mbooloo, mbooloo. Léegi nag suñu wax jafewul. Dañoo ne benn, président Macky Sall na delloo suuf si béykat yi, na delloo suuf si waa Jilaax, waa Kiñaabuur, waa Ndengleer, waa Guéréo, waa Balabugu ca Ngéeñeen, waa Rendo Boseya fële ca Agnam, Dabia, Ciloñ ak Oréfondé. Na delloo suuf si waa Kër Samba Kan, waaye na delloo suuf si itam waa Mbaaw, ndaxte du ñu nangu Dakar Ñaay ak forêt classée de Mbaaw moo fi nekk, ñu bëgg a jël suñu àll bi di ko caxat-caxatee pour ñoom, di ko nangu suñu bopp, di ko nangu suñu loxo. Loolu duñ ko seetaan.
Ci suuf na jaar.
Ñaareel bi mooy ñu ngi wax Senelec Akilee, ñii naan scandale la, ñii naan scandale du siècle la. Fekk ne boo demee ci dëkk yu mel ni Touba Toul, ñu jël ndox bi jox ko Aquatech, Aquatech ñëw investirul dara, ba pare jël ndox bi jëlee ko le mètre cube à 125, yóbbu ko à 250 francs. Loolu scandale munu ko weesu. Donc nañu jël suñu ndox delloo ko ci saytu winu askan wi. Bu ñu jël ndox bi di ko jox borom barke yi jóge bitim réew, ñu ci ŋacc suñu ñàkk ak suñu deret. Donc ndox bi nañ ko jox waa Touba Toul, nañ ko jox waa Mérina Ndakhar, nañ ko jox suñu askan bi nga xam ne moo nekk ca kaw ga te yàgg ko saytu, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw ga, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci monde rural bi. Beneen bi mooy école sénégalaise, école la boo xam ne c'est une école antinationale, c'est une école antidémocratique, c'est une école antipopulaire. Déjà 4 at yii passé, baccalauréat 100 boo jël 63 % yi échoué. Mu am ñoo xam ne ñu góorgóorlu ba am bac. Depuis un an, les bacheliers non orientés, depuis juillet 2019, kenn orienté wu leen. Loolu du dëgg, du yoon. Nañu orienté ñi nga xam ne am nañ seen bac, góorgóorlu nañu am seen bac depuis daaw, et un an après ba léegi kenn orienté wu leen. Ñaareel bi mooy étudiant UVS yi, nañ leen jox seen machine. Machine pour tous.
Machine pour tous.
Machine pour tous. Machine pour tous. Machine pour tous. Machine pour tous. Président Macky Sall, bu fekkee dafa jël xaalisu Sénégal def ko ay fonds politique, bu fekkee dafa jël xaalisu Sénégal di ko fayee paasu militant, na jël suñu xaalis mu jëndee ko ay ordinateur, jox ko étudiant UVS yëpp. Les étudiants orientés dans le privé
Jox ko fii orienté.
nekkuñu des étudiants entièrement à part, ay étudiants à part entière lañu. Ils méritent le même traitement que seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci université publique. Donc Nañ leen jox ay bourses, nañ leen jox ay aide, nañ leen jox ay ticket restaurant, nañ leen mettre dans les mêmes conditions que tous les étudiants. Liggéeykat yi nag sonn nañu. Waa PCCI, 14 mois sans salaire. Dama ne corona laa gën a ñeme 14 mois sans salaire. 14 mois sans salaire moo gën a métti corona. Donc nañu fay waa PCCI seen 14 mois de salaire. Waa ABS, 49 mois d'arriérés de salaire. État bi na leen ko fay, état bi na leen ko jox. Suñu mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci King Fahd Palace, King Fahd Palace ñun ñëpp ñoo ko moom. King Fahd Palace oto la boo xam ne, hôtel la boo xam ne ñun état du Sénégal, ñun askanu Sénégal ñoo ko moom. Donc mënuñu seetaan Racine Sy muy recruter ay mbokkam, muy recruter waa Podor, muy recruter waa APR, te bëgg a ñàkkal fayda ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir King Fahd Palace. Donc na jox seen ak ak seen yelleef ñi nga xam ne ñoo nekk ci King Fahd Palace. Wax bu mujj mi nag mooy lii: président Macky Sall, may nañ ko fii ak Tabaski mu saafara jafe-jafe waa UVS. May nañ ko fii ak Tabaski mu saafara jafe-jafe bachelier non orienté. May nañ ko fii ak Tabaski mu saafara jafe-jafe monde rural bi nga xam ne lenn rek la bëgg, mooy ñu delloo ko ndoxam. May nañ ko fii ak Tabaski mu réglé jafe-jafe suuf waa Guéréo, waa Jilaax, waa Ndingler, waa Kiñaabuur, waa Balabougou, waa Kër Sambakan ak waa Mbaaw, waa Terme Nord itam. Quartier boobu nga xam ne depuis 1940 dara yokku fa, dara baaxu fa, nañ ko jag-jagal ndaxte ay doomu aadama ñoo fa nekk. Fii ak Tabaski nag, bu ñu réglé wul jafe-jafe yooyu, ñun dinañ ñëwaat. Bu boobaa lu ñu dégg ñun la, bu boobaa lu ñu gis ñun la. Ñu ngi nag lancer un appel: mbooloo bii nañ ko dooleel, mbooloo bii nañ ko jëmmal, mbooloo bii nañ ko fulal. Di lancer un appel à tous les autres collectifs, à toutes les autres organisations de victimes, ñu ñëw def benn say, ndaxte bu ñu booloowee kenn duñu mun daan. Jërë ngeen jëf.
Ok, merci. Ok, merci bien.